2 la. Badou Fall, Thiaroye sur Mer. Libidor, écurie Sénégambie. Mu nga waree Ngunjaan, doomi Ngunjaan la moom Libidor. Diggante Mbaye Diagne la ak Max Mbargane, ñoo ngi ne toog ñoo lang ñoom ñaar ngaati sey. Ñu ñëw fii le 1er mars le 2020 fii ci Bargny. Baol Production, Assane Ndiaye décentralisé lamb ji indi ko fii. Ñu ngi lewato. Waaw, nee na ko kaay ci digg bi. Ñu ngi lewato. Libidor pied gauche la jiital, Badou Fall jiital pied droite. Ñu ngi lewato. Waa Ngunjaan, Pejoor Samel ak Cengay seen doom a ngi bëre, waaye waa Caaroy, Caaroy sur Mer seen doom a ngi bëre di Badou Fall numéro 2 moo nu xaw woon ginnaaw. Libidor a ngi noonu, xëcc na ko ba ci diggu géew gi. Ñu ngay lewatoo. Taal nañu projecteur yi. Ay Assane Ndiaye doomu Bawol bi defatina maninam, jël lamb ji indi ko fii ci Bargny. Def na ko Ngunjaan, def na ko Jurbel, kon du benn yoon. Ñu ngi nii ñuy suivre ci internet bi. Xoolal ma, ñu ngay damantey baaram. Tibb nañu suuf sa raxasoo ko, waaye laalo guñu de. Bu ñu laale woon moom ba kenn ki xaw a ri tax mën nañoo xaw a xalaat loolu, wala loolu mot la rek da leen a neex. Libidor numéro 2 ak Badou Fall 2. Xam nga Badou Fall daa dugg Ngunjaan daan assurance, kon mu mel ni revanche par procuration la. Badou Fall ak Libidor ñaari numéro 2 lañu. Ndeysaan, maa ngi nuyu Lamine. Libidor door. Lamine bu CNG maa ngi koy nuyu, di nuyu docteur Aline Sarr. Ñu ngi lewatoo. Attention, Libidor dooraat na, damante nañuy baaram. Libidor de jàkkaarloog nun, Badou Fall woon ñu ginnaaw. Attention, Badou mel na ni kuy arrière. Libidor sànni woot na. Badou Fall ak Libidor. Libidor a ngi déplacé wu latéralement côté droite. Ndeysaan, woykat baa ngay woy, tëggkat baa ngay tëgg, waaye reporter yaa ngi reporter. Seen lewtoo bi yàgg na, cong amagul. Libidor xëpp na, doorante nanu, sànni na benn coup perdu. Badou Fall ak Libidor. Badou ñu woon ginnaaw. Libidor sànni na benn gauche. Libidor, Badou Fall. Badou cuq na, yónnee na ko benn ca suuf. Badou Fall ak Libidor. Libidor na, Badou attaqué. Attention, Libidor n'a pas manqué de contrôle. Badou Fall tam il est serein. Xëpp na ko waaye demul, jàppante na ñuy loxo. Cong am na. Kenn ku ne yaa ngi wut ngemb. Ñu ngay jàppante. Libidor a ngay wut ngemb la. Libidor ak Badou Fall. Attention, Badou Fall dugg na ca xabal. Libidor a ngay door.
Libidor a ngay door ca famb ya. Dafa bëgg a jàpp, mais Badou Fall téye na ca géño ya. Libidor door na ca kaw. Attention, mu ngi koy soroxal, mu ngay door. Libidor a ngay door, Libidor a ngay door, mu ngi koy jéem a takk. Jege nañu saako ya, jàppante nañu. Dafa mel ni Libidor fa mu jàpp baaxul, bàyyiwaat na, waaye Badou Fall fa mu jàpp baaxul, ndax ca geño ya la jàpp. Mu ngay crochet, fudd nañu ñoom ñaar. Kenn ci ñoom ñaar jàppul jàpp bu baax, waaye fii faxat mën na fee am. Badou Fall da ko ndengeeñ. Libidor a ngay door pour mu sigi. Libidor a ngay door pour mu sigi. Badou Fall benn tànk bi tegu na ca saako ya. Ma ngay door, mboot na ko. Libidor bañ na, génn nañu.
Kenn ku nekk peese na morom.
Ndeysaan.
Combat bi neex na. Waa Caaroy daal
Xoolal ma, xoolal ma entraîneur ba. Waaw, mu ngay wone ay technique yambaram war a def ngir daan adversaire ba. Arbitre sifflé waat na. 7 minutes 5 secondes de combat, jël amagul fii ci Bargny. Libidor raxasoo na suuf sa wala Badou Fall la? Waaw, Badou Fall la, moo nu wan ginnaaw. Badou Fall ak Libidor. Badou Fall numéro 2 ak Libidor numéro 2. Badou arrière na, mu ngay dikkaat. Libidor ak Badou Fall, ñaari numéro 2 lanu. Mbaye Diagne nga ne tekk, Max Mbargane ngi ne tekk. Waaw, pourtant ñoom ñaaray bëre de. Ndeysaan. Kooku dafa mel ni dañu koo xaañ. Loolu day du loo xam ne dañu koo souhaité, soxlawuñu ko. Ñaari mbër yaa ngi ci biir di lewto. Ñu ngay lewto. Libidor, Badou Fall. Badou ngay déplacé wu latéralement di ko doxloo. Libidor a ngi ne tekk di ko xool. Libidor ak Badou Fall, nee na ko taxawal. Badou de ko bëgg a yëngal parce que ñoo xaw a am différence de poids. Badou door na, song na ko. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Badou Fall daan na ko.
Seydina Mohamed.
Waa Père Max, sa mbër daan na de.
Waaw, xam nga moom suñu fils la. Badou Fall la tuddee boppam. Badou Fall rakku Baye Ma Ndiol la, moo des ci géej gi. Kon maanaam nijaayam la tuddee boppam. Muy xale bu jar a bàyyi xel nag. Dañ koy ñaanal rek mu yeggali, ndax am nañ ci moom yaakaar.
Ndax xalaat nañ ne ëllëg fu mbër di toll war na fa toll. Caaro yi ku fa juddu rek mbër nga. Yaay am nag fulla ju mën a tax nga dëggal mbër gi. Kon nag mi ngi ci yoon, mi ngi ci yoon, defagul dara, mais bàyyi leen ko xel, mi ngi ci yoon wi di ñëw. Jërëjëf fils.
Badou Fall, lan nga wax?
Mooy li ma la waxoon sànq rek, waa Thiaré dan maa yab. Man tey ni may génnee suñu kër, ku ko fekke woon tey di nga xam ne tey defet waruma. Billaahi, ndax waaye sama boy yi nii xaalis bu bari lan def ci man. Man xaalis bu bari tey laa fi ñëwee. Mais Assane Ndiaye, yàlla na ko Yàlla fay xolam. Assane Ndiaye, li mu bëgg ci li làmb, yàlla na ko sunu borom defal. Assane Ndiaye moo ma njëkk a indi fii premier combat, sama premier combat. Indiwaat ma fii si grand combat. Mais waa ji waxoon naa la ko ne la moom damaa xeeb, mais bala moo wax ne damaa xeeb, na laajte ba pare. Sama maam fa mu tëdd, maa ngi koy ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Baye Ma Njoon, maa ngi koy sant di ko gërëm. Ahmed Dem, maa ngi koy sant di ko gërëm. Conseil rek leen bëre. Père Alla, Xaarim Ndiaye, ñëpp a ma dimbali. Jaajëf gaan après gërëm.